Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Ñu lay fay nuyoo.
Tur bi naka la?
Pape Gueye la.
Pape Gueye, ñu fekk la marché Gueule Tapée tey, ñuy waxtaan ci lu jëm ci wàllu astuce yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu seddaay, lu ci mel ni cuuraay ak ay gowe. Pape, est-ce que mën nañoo xam liggéey bi actuellement nu mu demee?
Liggéey bi, waaw, ñu ngi sant moom. Instant bi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Instant bi moom mi ngi tane ndànk-ndànk quoi, ak seddaay bi nii quoi, waaw.
Est-ce que seddaayu ren bi jongoma yi ñu ngi jënd si?
Jongo bi ñu ngi jënd si ndànk-ndànk de, ñu ngi ñëw moom par benn benn rek. Waaw, client yi moom daa nañ gën a bëri quoi, mais instant bi moom seddaay moom Sénégal moom instant bi seddul bu baax quoi. Waaw, loolu moo tax.
D'accord, seddaay bi tey su amee ay retard, est-ce que dinañ indi jafe-jafe ci stock yi ngeen def?
Waaw, dañuy jafe-jafe kay, ndax instant bi am na bagage yu bëri yoo xam ne nii pour nga jaay ko sax problème lay doon. Instant bi nii moom am na bagage yoo xam ne ñu ngi si dépôt yi, mënuñu koo jaay quoi.
D'accord.
Waaw.
Bu seddee dëgg-dëgg, lan mooy gën a dox? Chemise de nuit wala fer yi wala cuuraay yi wala parfum yi?
Non, cuuraay moom bu seddee dëgg-dëgg moom instant bi bagage yëpp ay dox moom: parfum chambre yi, cuuraay fer, nuisette yi, cuuraay goye saaf yeeg nàkk yëpp ay dox moom, wax dëgg Yàlla moom, waaw.
Est-ce que mën nañoo xam say marchandise fan lay jóge?
Marchandise am na yu jógee Dubaï, am na yu jógee Chine, am yoo xam ne fii lañ koy defaree quoi, am yoo xam ne ñoo koy mélangé, am yoo xam ne nag moom Dubaï lay jógee quoi.
D'accord, gis nañ ni tamit local yi dafa mi ngi bëgg a bëri, parce que ñu ci bëri léegi dañuy créer di defaral seen bopp, mais est-ce que clients yi ñoom seen bopp tàmm nañu ko local bi?
Waaw, local bi moom client yi am na ñu ko, am na ñoo xam bëgg nañ ko, ñu bëgg lu yomb ñu ngi jënd local yi, ñu bëgg lu baax ñu jënd Dubaï, ñu ngi jënd cuuraay Dubaï yi. Dubaï yi nag moom moo gën a neex, moo gën a baax. Instant bi local yi moom ñu ngi koy jënd moom, ñi ñuy mélangé bi ñu ngi koy jënd nice moom.
Ban moo ci gën a neex?
Nàkk yi nag moo ci gën a dox moom, moo ci gën a neex it, nàkk bu tooy bi waaw.
Nàkk yi la ñuy gën a jënd.
Nàkk bi ak suufu jidda bi ak soos kaani bi, yooyu ñoo ci gën a dox quoi.
D'accord, kon cuuraay dafa ñoo am ay tur.
Am na ay tur, waaw, bari na ay tur de. Nàkk am na, soos kaani am na, goye saaf, ay cuuraay ritambale yëpp am na.
Riitambale.
Waaw.
D'accord, boobu lu muy defee?
Non, cuuraay boobu maa ngi nii, am na yu nekk nii sax comme façon bii nii mooy nàkk bi quoi.
Mooy nàkk yi.
Mais yooyu yu tooy lay doon quoi, ñoo koy mélangé quoi.
D'accord, local bi ak importé, ban moo gën a yomb?
Local bi moo gën a yomb.
Ban moo ci gën a neex?
Importé yi nag moo gën a neex quoi, moo gën a neex waaw.
D'accord, est-ce que mën nañoo xam prix yi naka la demee? Est-ce que abordable na?
Prix waaw, prix abordable na kay. Am na prix, am na importé yoo xam ne am na yu jar 5000, am yu jar 3000, am yu jar 2000, am na yu 4000, ça dépend rek. Bu dee li ñuy defaree fi moom yooyu 1000 francs moo ci gën a yomb quoi. 1000 francs, 500.
Jaay cuuraay bu dul seddaay, est-ce que liggéey bi dina dem?
Non, bul seddaay moom du dox moom, day tane rek, day tane, mais bul seddaay moom du dox moom. Parfum chambre bi sax mooy xaw a tane, benn benn rek ngay jaay oui.
D'accord, liggéey bi yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp moom. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Dama bëggoon a xam sama dernière question: aawo yi ak ñaareel yi, ñetteel yi ak ñeenteel yi, ñan ñooy gën a jënd si?
Ñaareel yi ñoo gën a ëpp lu ñuy jënd si. Man moom ñaareel laa àndal, ñoo ëpp lu ñuy jënd si moom. Waaw, ñaareel moom ñëpp lu ñuy ñëw fii moom, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Kon daal
Aawo yi moom goye 100 francs la ñuy jënd, ay cuuraay 100 francs, 100. Bu dee ñaareel yi ñëw fi jënd ay 20 000, 25 000. Waaw, maa wax loolu.
Yaa wax loolu.
Maa ko wax kay.
D'accord, ñu bàyyi la rek nga woowaat say clients yi nga xamante ne ñoom ñooy ay clients fidèles yu fii.
Waaw, client fidèle yi moom bari na ci moom. Mel ne ay Soxna Banel bari na ci, ay mère Nogay, ay mère Ndiaye. Ñoom ñëpp ay client fidèle lañ, wax dëgg Yàlla. Waaw, dëgg ba léegi ñu ngi jënd si moom, chaque jour ñu ngi ñëw jënd si.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay
Ok, waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ok, merci beaucoup.
Merci. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, delloo ziar wér, naka tey?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm baax kay.
Tur bi naka la?
Modou.
Ñu fekk la marché Gueule Tapée tey, ñuy waxtaan ci lu jëm ci wàllu cuuraay ak goowe ak yi ni mel. Ñu bëggoon a xam liggéey bi naka la demee par rapport ak seddaay bi.
Waaw, mooy seddaay bi moom mooy loolu noonu moom. Mooy jigéen ñi moom bu seddaay bi tàmbalee, bu ñu xasee ba boyal moom seen ànd dootul fay moom. Waaw, dootul fay moom.
D'accord, est-ce que moment bi liggéey bi mi ngi dox par rapport parfois day sedd, parfois mu tàng?
Non, day sedd, mais instant bi moom ñu ngi koy gis clients yi moom bu baax, incha Allah.
Ñu ngi jënd bu baax a
Ñu ngi jënd cuuraay, waaw, xeetu baax baax ak genre yooyu noonu.
Cuuraay moo gën a dox, bu tooy bi wala goowe bi wala nàkk bi?
Non, gars yi moom lépp la ñuy jënd moom, ay soosu kaani, ay gowe, ay cuuraay toj xuur, yëpp la ñuy jënd moom. Yëpp la ñuy jënd moom, ça marche bien moom.
Moment bi yéen a ngi gis seen bopp ci liggéey bi?
Waaw, ñoom ñu ngi gis suñu bopp moom ndànk-ndànk rek.
Est-ce que mën nañoo xam ndax liggéey bi jamono ji prix cuuraay yi cher na wala cherul?
Yi gars yi moom dañuy yokk moom bagage yi, parfum yaram yi, parfum chambre yëpp, cuuraay yëpp la ñuy yokk moom instant bi ndànk-ndànk rek.
Dañuy yokk, est-ce que loolu yéen seen avantage la?
Non, du suñu avantage, mais bu ñu yokkee tamit ñu teg si dara rek pour jaay ko. Waaw, ñu teg si dara rek pour jaay ko mu gaaw a jóge.
Cher cher, jigéen ñi ñu ngi ñëw di jënd si.
Waaw, jigéen ñi dañoo bëgg lu baax.
D'accord, nuisette yi ak côté fer yeeg yooyu nu muy demee, nit ñi ngi jënd si?
Waaw, genre yéen yi ay kurus guddi Kurus guddi yi gars yi dañ koy jënd bu baax.
Dañ koy jënd bu baax.
Koy jënd bu baax kay.
D'accord, kon yéen a ngi gis seen bopp si liggéey bi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla moom.
D'accord, amul benn jafe-jafe boo xamante ni yéen a ngi ko ciy dund?
Waaw, jafe-jafe moom bëriwul moom.
Ah way, ñaareeli, ñetteeli, ñeenteeli, ku gën a jënd si?
Moom ñaareel yi moom xam naa ne amuñu morom quoi. Ñaareel moom amuñu si morom moom.
Te ñoom lan mooy seen secret, ñoom ñaareel yi? Parce que gis nañ fu ñu dem taxaw loolu lañ ñuy wax, lan mooy seen secret?
Ñaareel yi dañoo xam ay café, ay pastille ñaf, genre yooyu noonu, ay chocolat menthe, ay karité, ay optenga, yëpp la ñuy jënd moom.
Lépp la ñuy jënd.
Yëpp la ñuy jënd moom. Yooyu moom Bagage boo si waxaale woon 10 000 sax dañ koy jënd moom, loolu bagage su ñaareel la moom.
cher cher dañuy jënd.
Moom bagage su ñaareel la moom.
Lan moo tax ñaareel yi gën a féroce? Aawo yi dañu xaw a yéex wala?
Non, aawo boo si takkal ñaareel mu xel mi jóge fi, xel mi ñoo fi jóge. Ñaareel seeni bagage moom la kenn dul comprendre moom.
Ñaareel daal ñoo gën a xajam.
Ñoo gën a xajam.
Chemise de nuit est-ce que dox na?
Bu baax bu baax moom, day am taay yu mag, am taay yu ndaw, genre yi moom yooyu moom ñaareel yee ko mooy moom daanaka aawo yi moom duñ ko jënd quoi, ay manteau rek la ñuy jënd ñoom.
Aawo yi manteau la ñuy.
Aawo yi moom manteau rek la ñuy jënd moom.
Xanaa yow doomu aawo ñaareel nga?
Moom vraiment man.
Doomu aawo
Doomu aawo laa sax.
D'accord, ñu bëggoon a xam aussi tamit li nga xam ne moom mooy seen ay marchandises, fan lay jógee?
Ñun dañu am yu jógee Dubaï, am yu jógee Inde, am na yu jógee sax ba France moom.
D'accord.
Waaw.
D'accord, importé bi ak local bi, ban moo gën a dox?
Importé bi day dox bu baax moom, fii moom importé bi day dox bu baax moom.
Bu baax. D'accord, ban moo gën a yomb par rapport local bi ak importé bi?
Importé bi am na yu cher mais am na yu yomb, mais local bi moom moo gën a yomb lu si ëpp moom. Local bi mooy gën a yomb.
Côté andu cuuraay, ñi ngi jënd si andu cuuraay yi?
Ànd contact yi waaw, gars yi dañuy jënd ànd contact, dañuy jënd ànd tabax yi tamit.
Andu tabax yi tamit.
Ñu koy jënd waaw.
D'accord, muy lu am solo. Ñu bàyyi la rek nga woowaat say client par rapport ak seddaay bi.
Waaw, marché bi moom fii la rek, marché Gueule Tapée. Seen cuuraay Kër Xaadim, Modou cuuraay. Waaw, seen cuuraay Kër Xaadim, numéro bi 77 la 848 95 51.
Waxaatal.
77 848 95 51.
Merci beaucoup.
Jaajëf waay.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.